Yaa Awa.
Yaa Awa bi.
D'accord, Yaa Awa sama sœur la, sama copine la aussi, moo tax tey ma ñëwal ko ci événement wam bi.
Lu yàgg dëgg la. Lu yàgg dëgg la.
Alors Bébinda, sa relation ak Yaa Awa Rassoul, ku ne xam na ni moom influenceur la boo xam ne elle est connue, yow aussi bokk nga ci influenceurs yi ñuy gën a bàyyi xel. Récemment tu fais fureur ci toile bi à travers polémique yi fi amoon. Donc ban relation nga am ak Yaa Awa ba nga def déplacement tey fii ci mariage am?
Waaw, Yaa Awa sama sœur la, tey ci dafa baax, dafa gentil, amul benn problème. Mu invité ma ci mariage am, après ma ñëwal ko parce que suñu sœur la ñun ñëpp, parce que ku xewle rek après mën nañ la demal.
Kan moo takk Yaa Awa?
Laaj leen ko borom marié bi.
Mais yéen xarit yi xam ngeen ko, moom nee nañ ñu xarit yi xam nañ ko, nañu ko xarit yi.
En tout cas daal Mrs T la, loolu lañ mën a wax.
Dégg naa.
Mais Mrs T boobu lañ bëgg a xam kan la.
Waaw, di ngeen ko xam, xaar leen tuuti ci kanam, di ngeen ko xam incha Allah.
Ba yow mënuñu ko wax.
Non, duma leen ko wax.
Dégg naa professionnel la.
Professionnel.
Ah bon, waaw, dinañ leen ba laajte leen borom marié bi, dina leen ko wax.
D'accord. Bébé, da ngaa juboo wala juboo ko?
Juboo comme lan?
Yow ak sa xarit yooyu nga doon xuloo, ñoom Fatou Ndiaye ak ñeneen, juboo ngeen?
Non, xuloo ma ak ñooñu, ñooñu samay sœur lañ.
Ah, xuloo.
Bi ngay frappé porte.
Fatou Ndiaye sama sœur la, Kiné Ndiaye sama sœur la aussi.
Donc lu waral nga frappé porte bi?
Non, dama ko ne varaj seulement rek, mais du dara.
Mais ku leen kan moo def, kan moo dox réconciliation bi, seen juboo, kan moo ko dox?
Suñu benn sœur moo ko dox.
Kan la? Parce que loolu dafa rafet.
Waaye maa ngi koy nuyu au passage, Beauty Family Hair. Moo jaar ci bopp bi déjà, moo jaar ci loolu.
Naka la leen jubóol? Da leen woo ngeen toog ci salon bi, mu waxtaan, ngeen waxtaan?
Non, fa laa mën a yem, bàyyi leen ci li
Sénégalais yi seen xuloo bi dafa dem ba viral. Xam nga ba la ñu liggéey tuuti. C'est la première fois ñu gis xuloo ci réseaux sociaux bu viral, ba xale yi di ko challenge.
Ok.
Qu'est-ce que ça t'a fait ngay xool gis say réaction ci réseau yi te ni ñu ngi lay partagé te da ngeen doon xuloo?
Non, defuma dara.
Defu la dara?
Non, defuma dara. Erreur la woon rek, passé na, passé na.
Kan moo tooñ? Fatou Ndiaye moo tooñ?
Non, xaw ma, kenn tooñul.
Xaw ko tooñ?
Non, seytaane moo ñëw rek, ñu waroon a jotee, loolu kese la, mais du dara.
D'accord.
Mu ngi taw nag.
Juboo ngeen léegi, c'est réel, juboo ngeen?
Waa, juboo ne, ñu ngi ci jàmm ak salaam.
Ana Fatou?
Kan la?
Fatou Ndiaye.
Fatou Ndiaye.
Waaw.
Mi ngi fii.
Ana kee nu mu Kiné Ndiaye.
Mi ngi fii.
Ñu ngi ci jàmm ñoom Kon juboo ngeen daal?
Ñu ngi ci jàmm bu baax. Waaw, ñu ngi ci jàmm bu baax.
D'accord.
Waaw, d'accord.
Bi nga frappé porte bi gaañu woo.
Jaañaar ka jaañaar. Jaañaar ñëwal.
Yëkkati sa loxo tuuti. Waaw. Jaare waa jaare taxawal ni.
Ah.
Sama maa ngi nii.
Jaañaar dama am boy asiba.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem. C'est pas
Asiba teel bi. Sa téléphone indi ñu teel ko Asi. Asi waaw, c'est moi Doudou.
Présenté.
Maa ngi leen di nuyu di leen sant yéen ñëpp.
Ah, Mamy Events. Alors Mamy Events, tey ñu gis la si mariage Yaa Awa Rassoul, sa diggante Yaa Awa Rassoul.
Waaw, Yaa sama mag la, sama xarit la. Te aussi boo leen xamee Mamy Events, ñun ñoo bokk groupe, même association, muy association des jeunes entrepreneurs. Te événement bu ma tëgg, boo leen ñëwee ngeen fay fekk Yaawa, kon yoon la bu ma woowee ma wuyu si ko.
Ay Diagne.
Ah, Mami, ça va, na nga def?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm. Alors yaa ngi ñëw ci mariage kii bi nga xam ne moom moo di Yaa Awa Rassoul, ban relation ngeen am hormis showbiz bi ngeen bokk yéen?
Waaw, Yaawa moom sama mag la, sama xarit la. Yéen gis ngeen ni ko événement bu ma tëgg moom moo fay jiitu. Yoon la kon bu mu tëgg wootee mariage am ma ñëw fekk ko si.
Alors lan ngeen mën a wax si Yaa Awa?
Ah, lu baax laa ko xamal, macha Allah, lu baax laa ko xamal. Sama mag la, sama xarit la. Yaatu na, am na yitte si nit te yëg na nit aussi. Moom moo ñu jaral ñu déplacé wu ñëw heure bi.
Alors ban conseil nga koy jox en tant que marié?
Di ko ñaanal sëy bu barkeel, moom ak borom këram, njaboot yu barkeel, barkeel Cheikh Khadim, loolu rek lañ koy ñaanal.
Alors Mami, on te connaît à travers les foires yi nga xam ne yaa ngi koy organiser. Tu es devenu célèbre à travers ça. Gis nañ ay say aînés yi la ci jiitu, ci mel ñoom Dabaye, ñu ngi woon ci organisation yi. Donc yow bu ñu la xamee rek ci foire yi ngay tëgg, lan moo waral entre temps boo taxawalee ci foire ba mu yàgg nga annulé ko? Est-ce que du li gouvernement bi di wax pareegul pour accompagner yenn promoteurs yi wala yenn promotrices yi moo tax ngeen dellu ginnaaw? Wala da ngeen amatul fond pour def ko? Lu tax sa programme boo ko tëggee pare après au finish da nga koy annulé?
Non, man moom sérieusement du loolu, taw bi moo taxoon ak màggal gi mu tombeel moo tax. Mais jàpp nañ beneen date, incha Allah octobre lay nekk. Du état moo tax ñu annulé ko, du dara.
Ah, par contre man moom du lool, xaw ma nag ñeneen ñi.
D'accord. Sa concurrent yi Dabaye, dégg gis naa ne da nga ko teg bët, lu mu def sa lendemain nga def ko. Lu tax ngay concurrence seen teg Dabaye? Qu'est-ce qu'il y a, lu xew?
Non, du ma concurrence woo Dabaye, sama yaay la.
Mais ñëpp ne moom ngay concurrence.
Waaw, yoon la. Dabaye bu xëyoon jaay xar, ñun ñu xëy jaay xar, mooy suñu yaay te si moom la ñuy roy.
Ba pare gis nañ après yow nga daw sax wéeru ci yaay puy. Ki wax yaay puy wax Dabaye, donc fi Dabaye jaar yëpp nga bëgg fa jaar nangu ay nitam, est-ce que du concurrence?
Non, yaay puy moom man sama yaay la, sama yaay la, sama xarit la, te sëñ Abdou Karim man mooy sama sëriñ, te sëñ bi moo ñu dénk yaay. Kon yoon la yaay lu ñu xewle mu taxaw ci, te gis ngeen sama foire dafa doon taw te teewul dafa jóge ba Touba ñëw.
Dégg nañ ci ay wéyu béykat yi da nga bëgg jël ay client, moo tax à chaque fois ngay jéem a taf sa ay xaritam.
Dama bëgg jël ay client, ah man xaw ma de.
Mais Mamy Evans lan lay wàcc fi mu ne nii?
Waaw, ñoo ngi waaj lu garaaw, ñoo ngi waaj foire bu garaaw incha allah octobre si ses suñu dernière foire incha allah.
Incha allah.
Mais gars yi ñu ngi naan bi nga jógee Gambie ba léegi da nga daanu affaire yooyu. Mami moo tax kenn gisatu ko. Mami anamu.
Il paraît que da nga fa perte xaalis bu bari te amoo ko fa.
Waa Gambie moom expérience lañ fa jëlee, parce que dem dëkk jàmbur tëgg fa pour une première, boo réussir yàlla la, boo xawee faqastalu tuuti genre da ngay xam ne rek da lay yokk pour beneen yoon.
C'était une erreur quoi.
Waaw, Gambie moom wax dëgg fa neex yàlla duñ ne perte nañ fa, mais liñ fa bëggoon amuñu ko quoi.
Ok, mais est-ce que du publicité bi moo des wala lan la?
Waaw, pub bi des na Gambie bu baax.
Ok.
Loolu ci la bokk.
Mais est-ce que
relation bi nga am ak presse bi da nga ko bàyyi léegi Mami, te xaritu presse bi nga woon.
Ba tey samay xarit.
Déedéet Mami.
Yow Mami, yow dañ laa mere, xanaa xamoo.
Mami biñ la meree. Mooy ba ngay joxe ndogu yi. Mais
après ñu wax si.
Mais est-ce que mën nañu xaar deuxième édition bi Gambie?
Gambie, waaw, Gambie décembre incha allah dañuy ànd ak So Events, suñu mag, suñu xarit, dafay tëgg foire bu mag incha allah, moom lañ fay àndal.
Mais di nga ànd ak ñaari presse wala ñett sax ñu gunge la.
Amul benn problème.
Waaw, ok.
Ayca, merci.
Wax leen Mami yow. Àdduna yaakaar naa ne mbokk moo tax amu ko, ndax nekk na jigéen joo xamante ne jàmbaari fàkk tëdd la, koo xamante ne lu góor ne bu ma xëyee def ko moom guddi la koy def toog, kon bés bi jomb ko, xamu na ne bés bi dina ko am incha allah.
Li nga wax noonu dama koy firndeel, ndax c'est pas du tout évident nga dëkk Dakar, waaye xewle ñëw si nga xam ne fa nga sosoo, fi nga xam ne fa nga juddoo, defee sa mariage. Loolu noonu lan nga ci mën a tirer en fait?
Way, xam nga loolu moo lay wan ne carrément moom li muy waxee chaque jour rek si moom la nekk. Lu ñu wax mu ne Tëngéej laa am, Rio laa am, te Tëngéej Rio laay tiitaroo. Kon looloo tax ba mu amee bés bu toll su ko neexee mën na ko yóbbu King Fahd wala Radisson wala fu ko neex, mais comme que dañu rek Tëngéej laa juddoo, fa laa màggee, fa laa yor, te fi lañ ma xamee, fi laa koy indi. Kon nitam ku baax ku ne rek war nga ko mën a fekk sa fii tey.
Mais Jules, kan moo tax yaa wax?
Loolu def leen si ko, def leen si ko.
Parce que ku nekk nga woote.
Ah, nga gis moom muy essayé yaa en fait?
Waaw, tee boobu kan la
Nee nañ kilifa bu mag moo ko takk.
Ah, jàppale ne teel a rek.
Mais kan la?
Sam papa teel a rek.
Non, kan la, kan? Mais wax ñu léegi, junj ñu nee ñu diw.
Waa léegi benn affaire moo am. Moom léegi ngeen gis ko si kanam tuuti. Dina ko leeral.
Dégg naa ministre moo ko takk.
Ah, teel a daal, jàpp leen sam papa daal teel.
Mais ministre la wala du ministre?
Teel a daal.
Kon boog nañ ci def.
Def leen si ko.
Alors avant goût mariage bi, lan ngeen di préparer ci kanam, ci wàllum spectacle, ci wàllum voilà, lumière, son et tout ça?
Xam nga yaa moom ku ko xam xam ko surprise. Tey moom incha allah rabbi da an ngeen dem mariage yu nekk, yéen journalistes yi dem ngeen fu ne, mais jàpp leen tey di ngeen gis lu doy waar, lu soft. Incha allah rabbi 100% ambiance la woote. Xale doomu Rio. Incha allah rabbi tey Ku ne mën na fee ñëw incha allah rabbi.
mën nañ fi xaar Sidi Diop.
Fii ku ne mën na fee ñëw.
Diggante ma Wally Seck.
Ku ne mën na fee ñëw.
Kon boog mu ngoog, ñu ngi koy xaar.
Ok, merci beaucoup.
Ayca gars yi, ba tey ñu ngi si avant goût bi, ah, nañu dugg découvrir. Gis ngeen, n'est-ce pas, li nga xam ne mooy service traiteur bi. Ñëw leen, ñoom nag ci wàllum installation la ñu nekk, ndax avant goût la ñu woote fii ci Tëngéej. Mariage bi, comme ni ko xaritam bi waxee, doomam ji waxee, yaa Awa Rasoul ku modeste la, mënoon na ko yóbbu tey par exemple King Fahd Palace wala mu yóbbu ko Radisson wala teeru bi, mais elle a préféré defee ko fi nga xam ne mooy Tëngéej, fi nga dawalee mbégee fa la oto gënee. Ñu dugg, ñu ñëw si service traiteur bi. Ah waaw, nañu ñëw si service traiteur bi d'abord. Sama gars yi, yéen a ngi cool? Ah, mu ngi naaj. Ah, ayca, léegi-léegi xaaral ma ñëw. Alors ñu bett ko, ah, sûrement si famille bi la bokk, ndax gis nañ mu ngi organiser di dugg ak génne. Ah, dañu koy daal di dékk micro bi rek waxtaan ak moom, ah, ci lu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw. Gars yi, ñëw. Xool, avant goût la ñu woote, avant goût rek la ñu woote. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi leen di fay.
Naka yi tey?
Maa ngi leen di fay bu Adja.
Soxna si, tur bi naka la? Adja, Adja la, yow lanu yaa Rasul nga?
Yaaw sama doom la.
Xoolal caméra yi.
Sama xarit la. Sama lépp la. Ku gis appelam yi man ngay gis.
Ndeysaan.
Fu muy dem man lay àndal.
Ndeysaan.
Du dem ba ñëw di ma expliquer dara.
Ndeysaan.
Danaan man ba yaayam di dund. Da doon wax man yow sama yaay nga.
Te mu jëfee ko. Sama xarit la, sama complice la, lépp la ñuy waxtaan. Bëgg ma lool, ma raw ko. Bés bii rek laa ko doon ñaanal. Boo seetaanee appel bi passé, dama ne ko balaa appel déwén.
Ndeysaan.
Incha Allah li ngay sonn ci appel di ko ci daj.
Ndeysaan.
Barke bàyyi laay mu naa ma ne ko balaa déwén, Yàlla dina la may jëkkër ju baax bu la attan. Ba booy appelaat sa borom kër day toog sa wet. Barke Sëriñ Babacar Sy, nii laa ko waxee woon. Yàlla
Alors laataa muy xuus feneen ci jëkkër jooju lay taxaw. Dañu gis à chaque fois tey, mais ku ci nekk day posé wu la question: kan moo takk Yaawa, kan moo takk Yaawa, kan moo takk Yaawa Rasul?
Yaawa rek gu baax a ko takk. Góor gu baax, góor gu yiw.
Mais tee boobu la ñëpp bëgg xam.
Tee bi ci kanam léegi di ngeen ko xam, mu ngi ñëw fii toog langal ñeenti rasta. Di ngeen ko xam.
Alors yaa Awa sa doom la. Qu'est-ce que ça te fait mu dund tey ba am bés bi nga xam ne képp kuy waajur, képp kuy mbokkal, lii rek ngay ñaanal sa doom?
Xolam rek.
Yaa Awa tey ba am ko ci bés.
Xolam rek la ko Yàlla fay. Teral waajuram la ko Yàlla fay. Bëgg mbokkam la ko Yàlla fay. Balaa ngay bëgg kenn da ngay bëgg say mbokk ba pare. Yaaw ay mbokkam la njëkk bëgg. Yaaw ay mbokkam la njëkk a teral. Taxawu yaayam ba yaayam génn àdduna. Bàyyi ko fekk waajuram bu góor. Mu gar ci bakkanam. Bàyyi ko fekk macha Allah ay frère am ak ay sœuram. Ba tey rek la mu gàccoo woon mu ngi ko gàccoo, newul sama yaay dena naana yàcc. Déedéet. Bëgg famille. Yaawa balaa moo am jàmm rek daa bégal ay mbokkam ba nu bég. Balaa muy def dara ci biti, ci ay biir néegu ndayam ak baayam la ko njëkke, du sàmba àllaar. Di xale bu baax. Barke yonent bi, am jom. Dafa am jom. Lu góor ne bu tey laa koy def moom, ba bu góor ne dama koy def suba, moom léegi balaa tëdd def ko, ndax am jom. Ñu koy ñaanal sëyam bi, yàlla na ko Yàlla barkeel. Nga xam ne lépp lu mu sonnoon ci yaayam ak lépp lu ko ña yaa ay waajuram ñaanaloon, gis na ko tey. Ndax Yàlla may na ko jëkkër ju baax, jëkkër ju ko macha Allah, bu ko attan, bu ko bëgg. Ndax jëkkër da lay bëgg. Te bëgg na ko, yërëm na ko. Te xam naa ne dina ko téye.
Mais yaa boo ci jëkkër jooju noonu kan moo takk yaa?
Di ngeen ko gisee si kanam.
Mais dañ ko bëgg a xam ni.
Surprise.
Parce que internet yi ñu ngi laaj kan moo takk yaa.
Waa léegi surprise bi léegi ci yaay ji ngeen ko bëgg a testé.
Ci yaay ji lañ ko bëgg a testé.
Yaay ji moom di leen ko wax.
Yooyu yaay dañu wax ko takk.
Njool maa ngi ñëw léegi.
Ah, njool la.
Ñaari njool.
Xam naa kan la, parce que nee nañ ministre la woon.
Du ministre.
Ministre bu njool boobu la.
Non, non, moom daal PLA lay fa li muy liggéey daal PLA commencé.
PDG la xanaa.
Déedéet, du PDG.
Lan la? Milliardaire la wala milliardaire?
Pro la.
Footballeur.
Waaw.
Xam naa kan la. Xam naa kan la. Mais dañuy wax tur bi kan la.
Déedéet, pro la, ci kanam di ngeen ko gis.
Léegi
Sama goro bi nee ko
Mais madame nan la?
Ci kanam di ngeen ko xam.
Mais madame nan sant xanaa mën nga ni Jaañ.
Ah, xanaa ci kanam.
Madame nan?
Xanaa ci kanam di ngeen ko xam. Jàpp leen tee bi rek. Commencement tour tee sant tee. Xaar leen ci kanam ngeen gis tee tee.
Mais mère, ñu gis yaa oyof teef bi mu oyof. Munoon na defee li nga xamante ne moo di mariage bi si bërëb yu mag yi.
Dëgg la.
Mais mu ñëwaat ci li nga xamante ni moo di dëkkam, ñëw ne fii laa bëggee mu amee fa.
Dëgg la, moom lu mu am Tëngéej jóg ko gën a.
Dëgg.
Moom Tëngéej, gis nga, moom dañ naan fier d'être lébu. Moom dafa fier d'être lébu. Gis nga ci biir waxam sax boo ko déggee buy wax danaan man lébu laa. Man Tëngéej laa dëkk, Tëngéej laa juddoo, falaa màggee, falaa yaroo. Yaa ngi dégg, moom loolu rek mooy waxam. Kon tey jii boo na takk bu sañoon sax appelam fii la koy def see, mais ay xaritam, mais tey moom keroog biñ na takk bañ na takk papam di ko ñooñu di ñëw di waxtaan si. Balaa ñuy wax papam di wax dana man papa fii laa koy defee. Te xam naa ne am na kilifa boo xamante ne tey jii bu ñaanoon papam ne ko dama koy defee fee, papam da ko fay may mu defee ko, ndax doom fi mu la teg rek nga koy teg. Mais dafa ne papam fii laa koy defee, papam ànd ceeg moom mu ngi ci biir. Mu am kilifa lool. Yaaw du def dara te tàgguwul baayam, parce que moom la fi desee. Du def dara tàgguwul ay mbokkam, du def dara te man tàgguwul. Barke Sëriñ Ba.
Alors dernière question, ah. Ñu gis que ni Yaawa dafa fas yéene jóge si benn statut muy statut célibataire pour dem statut marié. Ban conseil nga koy jox en tant que yaay?
Yaay day sëy ba dee. Gis na ni yaayam nekkee woon. Yaayam bi mu toogee dee rek ko fi jëlee, mës sa jóg. Yaaw day doon, dafay doon sëy, ndax yaayam dafa sëy ba ñu yóbbu ko jàmmalaay. Day sëy ba dee incha Allah.
Incha Allah.
Ci kàttanu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla musal ci cat ak làmmiñ ak bët.
Incha Allah, incha Allah.
Yàlla fay ko xolam ci sëyam bi. Lépp lu mu sonn ci waajur, Yàlla na ko Yàlla fay. Yàlla sëyam bi Yàlla nay benn sëy, Yàlla bu mu ci gis su ko naqari ci barke sëñ Babacar Sy, barke Baye Laay mi mu bëgg, barke Chérif Ousseynou nga xam ne mooy bakkenam, moom lay nooyee.
Amiin, amiin, jërëjëf.
Ba ci kanam na ba ma solo ba pare.
Ñu dem jëli papa.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, borom naaru góor, grand marabout, di borom baatin, borom xam-xam ak borom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, Hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo kabineem ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.